Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Taneefu jub, jubal ak jubanti ci yorinu réew mi. Loolu waral ñu fal ma président de la République ci premier tour élection bi ñu amaloon. Boobu élection am ci jamono joo xam ne ak ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal tumurankoon nu lool, waaye askan wi am taxawaay goo xam ne daanaka dafa foqarti élection boobu ñu organisé ba wax loo xamante ne mooy sañ-sañam ak bëgg-bëggam ci niñ koy jiite. Kóolute googu ba tey moo waral lépp lu may def di ko jël ci ay décision de gouvernance, damay fàttaliku jaar-jaar gu metti googu askan gi jaar bu ñu am alternance boo xam ne ñëpp ci ñëpp ñooñu ci naw. Mu tax nag bi ma toogee, li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële. Te loolu la ma yoon sant, mooy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques, maanaam sart guy may wax di ñu wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro. Saytu googu li ci tukkee jébal nañ ko Cour des comptes, mu war ko saytuwaat ba dëggal ko. Bu ko defee dinañ ko jébal askan wi, wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi. Waaye saytu googu wone na ko yorin gi ñaaw na lool, te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi, luy wone ay dérapage, maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale, rëccal bor yi, rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi, ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew. Lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi, mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ. Gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi, dina ñëw waxtaan ak Sénégalais yi, jébbal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko. Waaye nag may biral ne ñépp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci, yoon dina def liggéeyam ci ñépp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci. Mbokki Sénégal, fi ñu jaar yàggul dara, ñun ñëpp xam nañu ko. Mu nekkoon lu metti, deret tuuru ci, ay bakkan rot ci, waaye askan gi am ndëgërlaay pour défendre li ñuy woowee suñu démocratie. Loolu nag dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëppi doole ci Assemblée nationale dañu ko fas yéene gantal ba di dem ci li nga xamante ne du ci li Sénégalais yi bëgg, ba li taxoon ñu xeex ba am élection bu ñu am ak résultat bu ñu am. Njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024, ñu am wareefu def li ñuy woowee débat d'orientation budgétaire. Ñu bañ ne duñ ko def ndax dañu leen a wax lu leen neexul ci langue politique bi. Loolu nag di jalgati ci charte bi nga xamante ne moo yoonal lépp lu laale ci loi de finance fii ci Sénégal, moo yàq deru Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu doyul, ñu toftal ci weeru août 2024 ba tey, ma jébbal leen projet de loi pour ñu réviser constitution bi, ndax ñu mën a dindi Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social ak environnemental, yoo xam ne alal gi cay dem amuñu ci beneen yéene lu dul.